Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su nekk. Nee naa la sama ay chroniqueur dafay ala daw mi fu nekk laay dugg, waaye tey ma ñëw seet si aji mii nga xamante ne ku fi amee ay rab rek moo lay daal di ndëppal, ndax nee naa la ku nekk am nga sa ay àndandoo, ñun ñëpp dañoo am ay àndandoo, waaye aji bi mooy ki nga xamante ne rek mooy tëgg ndëpp yi, di wax ak rab yi, di wax ak ñi nga xamante ne ñooy àndandoo yeeg lépp. Aji, tey boo ma bëggoon wax rab, naka ngay jànkonte ak ñi nga xamante ne dañoo amee ay rab? Parce que gis naa fi ay nit ñu daal di daanu, gis fi ay nit yoo xamante ne ah maara day taal. Yow boo ma doon expliquer tey, lan nga may wax, aji?
Waaw, salaamaaleykum.
Day wax bu baax.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, tey ci programme bi ñu fekk mooy ndëpp.
Dëgg la.
Tey dafa am ñaari xale yu ma war a ndëppal fii ci biir Somone.
Dëgg la.
Mooy sama première édition ci ndëpp bi ma nekkee ci rab ba léegi.
Dëgg la.
Ndëpp naa ay ndëpp, mais ñoom ñooy samay première malade yu ma ndëppal.
Dëgg la.
Looloo tax nga ñëw tey fekk fi ambiance bi, fekk fi nit ñi, fekk fi nit ñi daanu.
Dëgg la.
Parce que boo gisee yaa ngi ma fekk ci liggéey sax, mais dama dagg lépp li may def ngir bëgg ñëw wax ak yow.
Dëgg la.
Rab dafa nekk loo xamante ne bu la xasee ba jàpp, li mu la wax si nga mën a fajoo wér.
Dëgg la.
Loolu moo tax ñu
Léegi ñii dañ leen di laaj ay nag, ñii ñu leen di laaj ay xar, ñii di leen di laaj, mais est-ce que ñi ñuy laaj loolu dinañ am njëg gi pour daal di koy def? Ndax est-ce que duñu am jànkonte di am luñ ko defee quoi?
Waaw, ci leen dëkk.
Dëgg la.
Waaye xam nga sunu borom lu mu la yéen nga àntal ko.
Waaw waaw
Dañuy laaj ay millions, duñ ko am, mais bu fekkee rab kese moo ñu jàpp. Macha Allah, bu ñu duggee rek lijjanti. Sunu borom daf ñuy defal xéewal.
Xéewal.
Ba dinañ mën a faju, ba dinañ mën a teral gan yi ñëw, teral dëppkat yi, tëggkat yi, ba dinañ dese sax ay wecc.
Dëgg la. Mais aji, ndëpp yooyu ñi ñooñu ngay fajal rab yi, mais est-ce que rab yi yow du ñu retourné waat dellu si ci sa famille wala ci ñi nga xamante ne ñooy say ay doom? Ragaloo loolu yow ci li nga xamante ne moom ngay faj?
Non, ndax day fekk kalaa laax jaay laax lekk.
Dëgg la.
Kay fajaate da ngay faju ba pare.
Dëgg la.
Ñun dañu pare ba pare, macha Allah.
Dëgg la.
Soog a dem di jàkkaarloo, di jàkkoonte ak ñoom.
Dëgg la.
Loolu moo tax duñu indi benn conséquence, duñu indi benn tamit jafe-jafe. Waaw, parce que li ñuy liggéey nangu nan ko te macha Allah xam nañ ci dara tamit.
Mais nga nekk Somone, ñëpp xam la. Ku wax aji day aji mooy borom dëkk yi, ki nga xamante ne mooy faj rab yi. Yow sa complicité ak ñi nga xamante ne ñoo nekk Dakar, comme ay Leg Daoud ak ñeneen ak ñeneen ñooñu, ndax am ngeen complicité boobu ci seen biir yéen ñi nga xamante ne yéen ay def ndëpp yi?
Waaw, bu baax, ndax xam nga ñun fajkat yi rab yëpp benn lañ.
Waaw waaw.
Ñun fajkat yi rab yëpp benn lañ, macha Allah. Boo tuddee Lëg Daaw, tudd Maam Njare, tudd Kumam Lamba, tudd Kumam Cuupaan, tudd Maam San Njaay, tudd Maam Ngóor.
Dëgg la. Maam San, sama maam ji.
Maam San mooy borom Somone. Ñun ñoo nekk ci rab yi yëpp.
Waaw waaw.
Ñun ñooy nekk ci rab yi yëpp, ñooy ànd di liggéey.
Dëgg la.
Ku ci nekk sa maam am na lu mu la bàyyee. Ku ci nekk am na looy jëriñ ci dëkk bi nga nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Man suñu borom daa def Tëngéej laa juddoo. Dama bokk ci Kumam Lambu, mais dama bokkaat ci Maam San.
Dëgg la.
Moo tax ñu may woowee laa Linguère borom Somone.
Borom Somone.
Waaw.
Laa Linguère borom Somone, foofu laay ñëw, parce que Somone gëpp a xam aji mu nekk nit ku siiw ci li nga xamante ne moom lay def, ndax nee naa la liggéey da nga koy mën balaa nga koy def, waaye moom mi dafa nekk nit koo xamante ne dafa mën li muy def. Kon aji, sama ay chroniqueur du gudd, dafay gàtt, sa kàddu gu mujj lan lay doon tey?
Waaw, sama kàddu gu mujj.
Waaw.
Xanaa wax rek ne nit ki, li nga jàpp ak li la jàpp di benn. Ñun jàpp ñu rab, rab moo ñu jàpp. Kon lépp luñ ciy def na nekk dëgg, te ñu ñaan Yàlla képp kuñ ci tiim aajom faju ba faw. Ku rab jàpp kese te ñu tiim sa bopp, ñun fajkat rab yëpp si àddina, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp, yombalal ñu ñi nekk ci yoon bi war a defar, Yàlla yombalal leen lépp bu fekkee rab kese moo leen jàpp.
Dëgg la. Foofu laay jeexalee sama ay chroniqueur di remercier aji, ndax nee naa la amul jot, ñëpp a ngi ci biti di ko xaar, waaye mu nangul ma ko, ma di ko remercier. Man nee naa Somone ñoo ma bëgg, waaye maam Sang moomu nga xamante ne mooy rab bi bëgg ma, may ma teraanga ju nekk nag, ma di ko ci gërëm, di ko ci sant, ndax nee naa dëkk boo ca ñëwee da ngay wàcce sa bopp, maaseeg ñëpp, woyof ba mel ni suuf rek moo lay tax a am la nga bëgg ca dëkk ba. Kon aji, ma di la gërëm bu baax a baax si disponibilité bi nga xamante ne moom nga ma may. Sama ay chroniqueur tey ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.